Ñu naan yëfu wuyu.
Waaw.
Voilà, effectivement, non, mën nga ko wax, mën nga ko wax.
Bëgguma ci jaar.
Mais Simon Ndiaye, avocat am, leeral na ko, nee nañu dañ ko présenté benn email. Ci email bi ñu bind ne Massata dafa jox ay nit, dafa ger ay nit pour ñu noppi. Mu ne leen su fekkee ne Massata li ñuy wax ni dëgg la, ne moom moo ko def, yëfu wuyu la. Nee nañ loolu sama papa wax, avocat am leeral na ko. Mais gëwuma ne sama papa dana ma traité de voyou, ndax moo ma embauché pour ma liggéey ak pour moom. Donc mënul embauché wuyu, te xam na ma du ma ca sàgg ne man taalibi murit ak xan laa, du ma foyee ay mbiru ger, ay mbiru caaxaan, du ma sàcc, du ma fen, du ma liggéey laa gëm. Ba pare dama nekk nit koo xam ne dama mës dëggu ci li may def, du ma fonto, kenn yebu ma ci li may liggéey. Monde bi ñëpp xam nañ ma, dëkk yi ma mës a dem yëpp, su foo dem mën naa fa dellu, aw ma benn dëkk boo am sens interdit. Ba pare dama dox diggante ma kilifa yu bari, muy Japon, muy Qatar, muy Russie, muy Inde, muy fu ma mën di dem ci àdduna. Su ma xamee kilifa wala xam PDG Samsung, dem naa ba toog moom, xam ko, ne sama papa kaa ñu ànd seeti ko, ndax Samsung mën nañu amal njëriñ, mu ngi nii. Donc man dama mës nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla, sama rapport ak sama papa moom rapport professionnel am na, mais rapport tamit vraiment de respect moo mës a am ak man. Donc ba ma déggee yooyu, dama naan ah, xam naa ne presse bi dafa am ñu leen di fay pour ñu xam ba jéem a indi jaxasoo si sama diggante ak sama papa, alors que loolu mënta nekk.
Loolu mënta nekk.
Man moom mooy sama kilifa ci saayir, waaye tamit ci liggéey mooy sama kilifa. Moom ma jox instruction ne ma defal lii, ma def lii. Donc Musuma def loo xam ne yëgu ko, musuma dox ci loo xam ne yëgu ko.
Ngay liggéey. D'accord, wax nga ko sa biir wax, macha Allah, moom njaboot na. Léegi nag say doomu baay ak say mbokk ak yooyu, yow Pape Massata Diack, yow yaa doon liggéey ak góor gi, tey lii nii yëpp wàcc ci kawam, mënu fi ñëw des années, ku am 80 at ak lu teg, bon, nga nekk fii, mënoo dem ci moom, mënul ñëw ci ay sëtam. Loolu ci biir famille bi, noo ko dundee ak ñoom?
Mais bon, je pense que au début dégg naa ci lu nekk, Ahmed, dégg naa ci lu nekk, ay Masta si dugal sam papa, Masta dafa lii, gëm naa ne.
Say mbokk yow wala nit ñi nii rek?
Fépp fu ne, seen njaboot gi ak ci ay xaritam. Jeune Afrique ñëw nañu fi sax di ma interview, ñëw ne ma, nee nañu su papa su ko lii dalee yow yaa tax. Man leen ah bon, ah kon ne yéen, bon, d'abord nit day nangu dogalu Yàlla, parce que tamit loo ñu mënti wax mën na am pexe doomu aadama am na ci. Gis nañu anglais seen campagne présidentielle bi ni ñu ko tëggee pour compléter ñu kii. Wax naa ci seen ay confrères, rôle bi ci Nick Davis joué, nga xam ne moom secrétaire général adjoint IAAF. Wax naa la tout de suite Essar Gabriel bi doon secrétaire général IAAF. Wax naa la lu bari, mais dama dem ba gisoon ne nit ñi dañu lëkkaloo pour jéem a yàqal Massata. Yaa naa la information bi ma jox ci Qatar, naan Qatar dañu ma doon may ay montre rek, dañu ma doon defal ak lii ak yooyu, mais samay mbokk ko joxe ak sama membre cabinet Pape ñoo joxe information bi à des journalistes anglais pour ñu bind contre man.
Mais à quelle fin?
Mais par jalousie, pour man jalousie ak jéem a yàq ne Massata peut-être que sama papa su fa jógee dana continuer liggéey waa IAAF, mais dama
Mais continuer liggéey ak ñoom, ñoom seen intérêt la, yow say mbokk.
Mais man dama ne.
Rawatina ñi nga bokkal deret, rawatina ñoom.
Ahmed.
Waaw.
Adduna dafa ne teraanga su baree noonu bari, loolooy àdduna.
Mais ñi nga bokkal
àdduna sa gisee sa gisee sa gisee non, mais kuréel bi sama papa jiite, ñoom laay gën a amal njëriñ, ñu may xeex te loolu ma indi, ñoom amuñ ci pexe. Dëkk yi ma dem ba wuti ko fa, ay pays impénétrables. Chine, xam nga ne foofu parti communiste moo fay dox. Russie, xam nga ne lépp ci kaw lay jóge, ci Kremlin bi, donc fexe ba am fa sponsor yombul. Corée du Sud, am fa sponsor bu mel ne Samsung yombul. Donc man daanaka gëm naa ne par simplement, xam nga dafa bari manipulation, trahison yu am ci affaire succession sama papa. Sama papa daal, succession dafa nekk succession boo xam ne j'ai l'impression Dafa ngandoon.
Enjeu bi dafa ngandoon.
Mais man daw ma sax def attention daaw pour man, moo tax mosuma porter plainte, parce que ba ma demee ba ci biir ba gis yenn déclaration yi, moo ko gisee rapport ama ne sama ay mbokk ñoo ko def, dama tiit.
Say mbokk?
Ah si, page 34 rapport ama, dama gis ne ñu naan Jeux olympiques, sama benn xarit rakk nee na Jeux olympiques de Istanbul, Lamine Diack jàppalewul Istanbul parce que benn sponsor japonais dafa fay pour Diamond League bi. Mais dama tiit.
Sa benn rak?
Sama rakk ko wax, ma fekk dañu ko enregistré, ma mu jaaxal ma. Ma dem ci sport show ARD allemand yi, gis ñu bind yu mel noonu.
Bind yu doy waar naan ma sa. Alors man ne bon, dafa naan kon nag mënuma porter plainte, naa subir ba xam enquête bi.
Fan lay mujjee.
Fan lay mujjee ak li ñuy wax yëpp fu ñu ko jëlee. Waaw, ci laa soogay génne na da tey naa tontu, parce que léegi élément factuel yi. Moussa Sarr défendre na ma sur tous les plateaux de télévision, doy na ma sëkk. Mën na ma défendre, mën na ma kii, gis nga.
Bien sûr.
Ku xarañ la.
Oui.
Gis nañu ci ni mu doxalee affaire imam Ndaw bi ak procès yi mu def yëpp ak cause juridique yi mu jàppale. Donc doy na ma sëkk, mais dafa am ay éléments factuels yoo xam ne mënu ko wax. Gis naa si benn plateau ñu koy jéem a poser question entre man ak sama pap, benn plateau télévision, di ko jéem a coincé naan ko est-ce que Quel est le problème entre Lamine Diack et son fils?
Day mal placé, quoi.
Il y a pas de problème. Lamine Diack, ñetti infraction yi ñu koy toppee, ah, su ci setee ma set, parce que on est lié. Dañu ne corruption passive, dafa recevoir xaalis de Russie. Dañu ne corruption active, dañu doon fay ay employés IAAF. Dañu ne dañu def ay détournement de recette de sponsoring. Mais soo ci setee ma set ci, te man maa ko mën a jox ay éléments d'ordre. Sama avocat yi ba ñu ñëwee ca tribunal ba Paris, dañoo wax lu leer nañ: gisuñu fa virement bu ñëw ci compte Massata Diack, gisuñu fa film bu ñuy wane fu ñuy joxee Massata Diack xaalis, gisuñu fa dara loo xam ne mën na indi indice ci li ñu français yi di toppee boobu ak tey. Te suñ ko amoon ba ma defee compte rendu commission rogatoire internationale bu ñu fi ñëwee, dossier yi ngay gis yëpp, jox naa la dossier yi ma la woon yëpp, yónnee naa leen ko, exploité wuñ ci benn, dañ ko jël teg fële, intéressé wu leen. Xam leen intéressé, ah, jéem a indi tuuma. Te dama jàpp ne ku bari wax da fekk nekkoo ci dëgg, parce que nekkee ci dëgg moom doo wax, da ngay jël sa preuve dam taxaw génnee ko dugal mu daanu.
Ok, mais ni nga waxee ni que sans Pape Massata Diack vous souffrez.
Mais Au début, mais léegi jàll na, ndax xam naa motivation yi nekkoon ci ginnaaw yëpp.
Am nga lu metti? Malgré pas banque ba tey Mënul ñëw.
Jéggal. Ba man paa bi moom, Yàlla mu ngi ci loxo Yàlla pour man, parce que damay na nangu dogalu Yàlla, ndax su doon pexeem, su doon jëfam rek la, du fa yàgg. Su doon tamit ay pexeem wala ay nitam yu ko xam ci ni mu gérer IAAF pendant 16 ans, parce que gérer na ko gérer gestion bu baax, ndax ñu moo tax fal nañ ko ñeenti yoon, dafa ñeenti mandat yi ñuy wax na ay dañu détourné ay xaalis sponsor, mënul nekk. Fédération boo xam ne compte yi ñu ngi ci ay banque yu ñu contrôlé, compte yi dañu koy certifié di ko audité, ñu falaat ko président pour ay mandat 4 ans. Mais simplement dama gis ne wax dëgg Yàlla, su dee ci li ma gis ci dossier rek, tiituma ci mbiram.
Mën na ci génn.
Mën na ci génn. Léegi nag su fekkee nag dañoo bëgg jaay doole wala ñoom dañoo ñëkk.
Léegi ñu ngi toog di Mais procureur yi li ñu wax nag dafa diis de.
Ah.
Ay milliards ngay dégg ak.
Ah waaw, loolu lu ñu am yéene, waaye day fekk ñu mën ko prouver. Droit pénal nag dafa nekk droit boo xam ne ni ma ko Moussa Sarr expliqué, da ngay indi preuve, doo wax rek ay soupçon de soupçon yi.
Kon xalaat nga ni daal mën na cee génn?
Ba dama ne.
Ak yow.
Ci li ma gis de, ci dossier bi. Su fekkee ne appliqué nañu lii droit, mooy indi preuve teg, amul lu ñu mën a teg daal.
D'accord. Sa diggante ak kuréel googu di ko jàppale fii, le comité boobu nga xam ne mooy soutenir le président Lamine Diack.
Bon, man nag du ma leen gis, benn yoon laa leen mës a gis. Rencontré leen, c'est vraiment dommage parce que am dégg naa ñu def ay position ak ay déclarations yu bari, malheureusement sans xam le fond de l'affaire. Mais moo boobu tamit bëgguma woon wax parce que xaw ma woon lu nekk ci dossier pénal bi. Léegi nag xam naa ko, lire naa ko, moo tax may réagir léegi. Parce que dama gis ne yu ci bari ay manipulation ak beaucoup de trahison, ak beaucoup de jalousie, beaucoup de ay sos, ay fen. Mu ne bon, dama nag am na loo xam ne jot na ñu leeral ko. Bon, les collectifs bi moom, li ñu mën def rek mooy remercier leen, parce que tamit seen initiative la, vraiment seen wëla rek Lamine Diack la ñuy dox, jàppale nañ ko. Mais au début, malheureusement, j'ai vu des déclarations disant que oui, ñun su ñoo nekkul ci Massata Diack, ñun Lamine Diack la ñuy lijjanti. Malheureusement, nos destins sont liés, parce que man maa doon liggéey ak moom, te la mu fa liggéey lépp mën naa ko rendre, mën naa ci rendre compte. Samay kayit yu leer laa yor, samay heureusement ma may denc kayit ba pare. Liggéey bu xarañ lañ fa liggéey, amul dara. Lamine Diack di jógee foofu ca kuréel ba 2015, amul benn sanction contre athlète russe bu mu fa bàyyi. 38 athlètes russes ñu doon topp, ñëpp la ñu duma balaa ñu mu fay jóge. Ñaareel bi, ca xaalis ma nga fa bàyyi lu toll ak 42 xam nga 43 milliards CFA la fa bàyyi. Tey fédération bi mu ngi ci ay jafe-jafe, am nañu presque 38 millions d'euros de déficit, te ñeenti sponsor dong la ñu am. Donc Lamine Diack, Yaa sant ko rek la ko mën def. Ñu koy jàppale tamit, nañ xam ne nii Lamine Diack, nii Pape Massata Diack daf nañu ca 16 at loo xam ne mën nañ leen xarab wala mën nañ leen ci teg daal, loolu moom amul.
Kon président, maa ngi lay gërëm di la sant.
Baax na, jërëjëf, merci beaucoup.
Mu nekkoon seen émission Seen Jotaay. Tey nañu ko doon seq ak président Pape Massata Diack. Di leen jox ci beneen numéro, incha Allah.